Dafay vidéo di ko poster mën na la def borom xaalis, mais ñu bëri si yéen dañ koy xeeb. Waaye xam leen que ni ku si sa wërsëg nekk doo ko mës a rëccu. Ñu bëri si yéen bëgg nañu commencer, dama leen di wax commencer leen te bu leen déglu benn waxkat, ndax àdduna bi loo munti def dina am ñuy wax. Jamono ji ñu toll nii, réseaux sociaux yëpp ñi ngi commencer fay, te mën ngeen tamit am ay publicité, mën ngeen ci am xaalis bu bëri. Bu fekkee commencé ngeen ba pare, même bu doxul mën ngeen continuer. Ngeen am zéro abonné wala 500 wala 1 million abonné moo ci yem. Def leen ay vidéo yu instructif. Mën ngeen commencé def ak téléphone bu mu mënti doon, ndax wërsëg Yàlla moo ko yor. Bu leen rus jàkkaarloo ak caméra bi di wax. Maa leen gënoon timide fuuf, waaye boo leen jéemul doo leen mës a mën. Ku ci war a dem dina dem, waaye ku jéemul du mës a dem. Mën ngeen def contenu bu leen neex wala ngeen ñëw ci sama niche, ndax foofu des na place bu rëy. Bu fekkee bëgg ngeen def te bëggoo leen feeñ, mën na nekk tamit, ndax xam naa ay nit yoo xamante ne loolu la ñuy def te macha Allah ñoo ngi lekk seen xaalis ci pet te kenn xamulu leen. Bu fekkee da ngeen bëgg def wala ngeen xam ku bëgg def, mu nekk mag wala xale wala jigéen wala góor, mën ngeen ko encadrer, di ko defal ay recherche, di ko bindal, di ko filmer, di ko montel, gérer ko ay page am, ndax lii ni mel du lu bees ci àdduna bi. Vidéo yi nag moom mettiwul, boo ko tàmmee rek jeex na. Mën ngeen di poster benn vidéo par jour wala maximum ñaar ci début bi. Am na sax ñoo xamante ne dañuy poster ay 15 vidéos par jour. Boo leen commencé nag, début bi mën na bañ a baax, waaye loo leen di gën di dem di ngeen gën a nekk à l'aise, dina gën a yomb ci yéen. Soxla woo leen leneen lu dul téléphone, te boo leen amee micro tamit mu gën a neex, waaye ak téléphone rek di ngeen mën a tàmbali. Dinaa leen partager information yépp yi ngeen soxla te doo leen ci fay benn dërëm. Te pour ñi bëgg a xam naka laa doon monter ak defee vidéo yu viral yi nga xamante ne moom laa tàmm def, wala ngeen bëgg a xam as tuut ci ni nga xamante ne noonu ngeen di mën def pour mun encadrer ki ngeen di defal vidéo, mën ngeen abonné wu ci page bi. Ñi nga xamante ne nag dañuy commencer, mën ngeen ma identifier, bu rafetee ma reposter ko, te bu ma gisee si yéen talent dëgg-dëgg, dinaa xool nan la ñuy fexe ba ñu def duo, incha Allah.